Fa lañ tolloon. Ñaata yoon la ñëw ci alxuraan? Juróomi yoon moom la ñëw ci alxuraan. Lan moom la ñëw ci Faatiha? Waaw. Léegi nag jërëjëf Cheikh Top fa zakir noonu la, dégg nga? Waaw, kenn léegi bàyyi nañ anta, anti la ñuy wax. Anti mooy sama. Ñu xool deel, xarfu daal, ñaata yoon la ñëw ci alxuraan? Ah, ñu ñëw nag ci beneen bi ci topp, muy rasul. Dañuy wax Muhammadu rasul, rasulullah, du loolu la ñuy wax. Léegi dañuy ñëw ci rasul ji. Raa ñaata yoon la ñëw ci faatixatul kitaab?
Huit laa gis de.
Ah.
Huit laa gis de.
Huit la, waaw. Juróom-ñetti yoon la raa ñëw ci faatixatul kitaab. Chine bi firi 300, ñaata yoon la ñëw ci faatixatul kitaab? Il faut ngeen sonal seen mémoire di recherche. Trois fois la ñëw, dégg nga? Da ngeen sonal seen mémoire di recherche, loolu daf leen di dimbali ci wàllu fatxu. Ngeen xool tamit, waaw, ñaata yoon la ñëw ci faatixatul kitaab?
Deux. Deux fois.
Quatre fois, waaw, trouvé nañ ko quatre fois. Laam ñaata yoon la ñëw ci faatixatul kitaab?
14.
Nañ xoolaat. Laam laa wax, laam basmala lay commencé wàcc kay. 22 laam, waaw, ci la ñëw ci biir faatixatul kitaab. Léegi 8 plus 3 plus 4 plus 22, ñaar la la jox?
33.
Hein?
33.
Non, 8 laa wax.
Plus 4.
3 plus 4 plus 22.
34.
Di ëpp na loolu. 37, waaw. Léegi am ngeen Muhammad, am ngeen Rasul. Kon Muhammadu Rasulu, yéen a ko dégg ni ko Yàlla indee ci biir faatixatul kitaab bil xarfiyan, mu doon loo xamante ne ilmul maarifati la wax, moo la koy jàngalee nii nga comprendre ko. Waaye nag li la ci dimbali mooy wal yaqin bil xarf, dëggu gi nga ci am. Léegi nag ban moo ci topp? Du Allahu. Muhammadu jël ngeen ko, Rasul génnee ngeen ko, xanaa du Allahu moo ci topp? Ñaata laam, ñaata alif moo nekk ci biir faatihatul kitaab? Il faut xel yi nàcc nag, Baye Abdou. Gars yi gis nga fa leen tànc de tey.
13.
Ah.
13.
Ëpp na ko. Basmala la commencé laa ba ci wala daalin fa la yem. Ah, ëpp na ko. Ëpp na ko.
14.
Ëpp na ko.
Na ko.
24.
Ëpp na ko. 23. Ëpp na ko. Boo ñëwee ci basmala, pour nga bañ a sonn. Waaw, 26. Yow kon dikk nga. Waaw, foofu la nekk. 26 alif moo nekk ci biir Faatihatul Kitaab. Ah, ñaata laam moo ci nekk? Ëpp na ko. Waaw, 20. Ñaata xar? Kon Allahu ñëw na ci biir Faatihatul Kitaab 53 fois, moo tolloog Ahmadu. Ku ñu sant ki wala du loolu? Ah, sëñ Abdou.
Ok.
Waaw kay, bàyyi. Léegi nag da nga jël 24 plus 37 plus 53, ñaata la jox?
114.
Ah.
114.
114 mooy lan?
Alquran.
Ah.
Alquran karim.
Alquranul karim. Muhammadu Rasulullah ñëw na ci biir Fatihatul Kitab 114 fois. Baatu Muhammadu Rasulullah ñëw na ci biir Fatihatul Kitab 114 fois. Bi xanaa beneen xam-xam la bu bokkut ak bi gars yi jàngoon de. Ah waaw, bi lii ma lay jàngal ni mooy ilmul maarifati wal yaqin bil xarf nag, xarf bil xarf. Nga jógewaat foofu. Kon loolu jàll nañ ko, rasul bi jàll na, nabiyu bi jàll na. Léegi nag lan moo tax mu taxaw foofu nag? Boo jëlee Muhammad Rasulullah, araf yëpp boo ko jëlee te doo ko karrir bi xayril mukarrara wala bi laa takarrir, al karrir mooy répétition. Nga jël miim, jël xaa, jël deel, jël raa, jël siin, jël waaw, jël laam, jël alif, jël haa kubéer. Boo jëlee Muhammad, loolu moom mooy répétition bi. Ah, nga xamante ne bi xayri mukarrara, araf yooyu boo ko boolee ñoom ñëpp réewul ba tekk nekk juróom-ñeenti araf. Waaye boo ko bëstoo day taxaw ci biir 92. Waaye ci biir bëstu bi ñeenti position rek lay taxaw, muy code 4. Loolu moo indi am 23 bi nga xamante ne dañuy wax ne ñeenti aay yi nga xam ne ñoo jàpp yenent bi Rasulullah salaa salaam, benn bu ci nekk dañ koy liggéey 23 fois pour ñeenti boo ko boolee nga am 92. Yàlla ëppalul dara yenent bi, wàññiwul dara yenent bi, Yàlla dafa yemale lépp. Léegi nag 23 yooyu nga koy liggéey, muy turu yenent bi, nga xaaj ko ñeent, tolloog turu jëmm ji, ñëw ñeenti yoon ci alxuraan. Lu am importance laa lay wax. Loolu lan moo waral loolu? Lan moo tax Yàlla xool arat boobu mu neex rek mu jël ko muy 23, composé ko ci 4 lettres Muhammad, mu yem ci net, mu jël 23 Composé waat ko ci biir 4 yi, mu jox la 92, 23, mu composé waat ko ci biir, mu jox la 4, génn ñeenti lettres yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir Alquranul Karim, te tur yent bi ñëw fa nekk ñeenti yoon. Ndax kuy jàngale loolu ngay jàngale. Balaa may ñëw ci 23 yi, boo jëlee kon ñeenti aaya yi Muhammad yi, benn aaya bu ci ne, li ci réeral gaa yi, xam nga mooy lan? Dañoo xamul ne ndekete aaya bi ci Yàlla boobu, ñeenti aaya yi, yenent bi moo ko ndar képp, gauche ak droite, pour wax leen doole sallallahu ala Muhammad. Aaya yi boo ko jëlee, ñeenti aaya la. Aaya bu ci nekk, jëlal commencement araf bu njëkk bi. Xam nga xaraf yan la ñuy jàngale, moo tax xel mu la maarifatu lañ nekk bil araf yan. Jëlal araf bu njëkk bi, boo ko tegee, boo leen boolee 92 la lay jox. Nga dem ci aaya bi, dernier araf yu mujj yi, nga jël ñeenti araf yu mujj yi, boo ko boolee tamit 92 la lay jox. Xam nga kon Yàlla moom, gis nga ne mu ndar keppee yenent bi. Loolu mooy lan? Da ngay tàmbalee ci yenent bi, yem ci yenent bi. Sëñ Abdourahmane Ndaw nag mooy xaritu sallallahu ala Muhammad, kenn du leen ko présenté, xam ngeen ko ci daara ji bu baax. Moom ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar baax, ndax kilifa bu fekkente ne dafa bàyyi ay yitte, bàyyi ay soxla, yor ak njaboot, ñu góor ak ñu jigéen ñëpp, mu xiir leen ci jaamu Yàlla, di leen jàngal nag Alquranul Karim. Ndax iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Te moom dafa boole maratib boobu noonu, dafa boole iqra ak wa rabbukal akram. Xam nga ñaari martaba yooyu du ñu benn. Allazi allama bil qalam, mu ñëw nag, allazi allama bil qalam mooy le maître éducation bi nga xam ne mooy professeur bi. Te moom professeur la, nekk ci rajo, nekk ci télé, ci zaahir bi, ci baatin bi. Te fu mu toll nii, bu ngeen demoon ci lasaraar léegi mu duma la nga daan. Maa la ko wax. Joxoon na ma benn téere boo xam ne néeg ba ma ko dugal, ba ma ko fa dugalee la fa gëj a dugg. Man ma yaakaar ne xëy na daa am nit ñi dañoo bañ a dugg ci néeg bi, ndeke téere bee tax nit ñi duñ dugg ci néeg bi. Jour bu ma génnee téere ba ci biir néeg bi laa gis nit dugg fa. Kon xam-xamam ngo beneen affaire la. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla doolee fayal te doole ko defal tawféex. Wàccee nañ fi ñaata Yaasin? 83 Yaasin. Salalaaw bi moom dañoo dóor ba sonn rek. Waaw, dañoo dóor ba sonn, ndax kenn ku ci nekk lu mu gàtt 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 def nga 1001 salalaaw ala Muhammad. Waaw, boole ko nag 83 Yaasin yi, def ko àddee Yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñaan ci Yàlla rek. Ñun ay jaamam kese lañ, bëgg ñu kenn ku dul moom. La ma waxoon waaje rek, taaziman wa ijlaalan wa tasdiqan, ñetti maratib yooyu noonu moom la Yàlla gën a soxla ci Yonent bi: at taazim wal ijlaal wal tasdiq. Yonent bi dafa rëy, kon nag danga koy def ngir rëyal Yonent bi. Bi ijlaal, Yonent bi dafa màgg, te Yonent bi danga ko war a màggal ngir jëmmi Yàlla. Wal tasdiq, Yonent bi saadiq la, sindiq la. Xam nga saadiq ak sindiq duñu benn. Waaw, saadiq ak sindiq duñu benn, te pourtant ñoom ñëpp saat lañ leen di bindee nag. Ak saadiq mooy dëgg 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 ji egg ci biir dëgg. Ak sindiq mooy jaasi ji nga xamante ne mooy gor lépp loo xamante ne du moom. Ak sindiq moo tey ji bu ñu la ko wax daa tey ji Ababacar Siddiq, Siddiq googu mooy sindiq. Ak silaax am jaasi, am na ñu koy woy silaax, yaakaar naa. Waaw, boo gisee sindiid bil Mustafa, sindiid Yàllaahu, Sindiidi da di jaasi joo xamante ne fu mu jaar du fa jaaraat. Waaw, loolu la ko tedd ki bëgg a jàng, dafa la bëgg xamal ne la xam nga paaka moom lu mu ñëw ñëw daasal ma xaj na ci, waaye sindiidi moom da di paaka boo xamante ne amul daasal ma, déedéet. Ndax ku jënd sa layset bu bees di watu, ah, bu la xësee xoos xoosaan la, bu la daggee benn yoon jeex na. Kooku sindiix mu ngi noonu nag. Kon taazim, ijlaal ak tasdiq yi nga xamante ne dañ koy def ci yenent bi rasulullahi salaa sallam ngir delloo ko njukkal ci barke inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima. Léegi nag lan moo tax code 23 bi ñëw? Code 23 mooy lan? 3 la ak 2, ah, mu jox la 5. 5 mooy salawaatul xams. Ah, da nga déglu bu baax li ma lay wax. Yenent bi ci xamariya la taxaw, fa la juddoo, muy altine. Ana sëñ bi? Te xamariya ñii nga xam ne dañuy def ilmu nujum, ñoom sëñ Abdourahman, xamariya dafa leer nañ, biddiw bu leer nañ la. Waaye pour war la ne yenent yi jiitu woon yenent bi dañ ko doon xàll la, nga xamante ne dañoo ñëw ci samsiye bi, samsu bi nga xam ne moo jiitu altine bi yenent bi ñëw, samsu boobu noonu dafa leer nañ. Waaye léegi yenent bi li ko mujj dafa, maanaam li ko jiitu dafa leer, léegi li mujj ci kanam bu fekkee dafa leer, kon lu mu fi wut? Ah, te nag ci tàmbali bis bi la ñëw nag, bisu altine fee ba bis bi di jeex dañ koo leeral, mu gungee ko ba bis bi di tàmbali, ñu tàmbalee ko ci leer. Moo tax yéen dafa ne cëpp rek dal ci. Lu ci topp di talaata. Talaata mooy almariq, bis bu lëndëm la waaye bu bëri wërsëg la. Gis nga sunu war da koo lëndëmal ba pare bëri ko wërsëg. Kon yent bi moom ba muy ñëw ci leer la wàcc, war dugg ci këru lëndëm, war faa mën a xeex ngir samp fa leer. Loolu moo waral code 23 bi nga xam ne moom la ngeen wax, ndeysaan, mooy wax yi. Wa maa yantiqu anil hawa, Yàllaa ko la wax ko. Ah, wax yi mooy lan? Mooy message. Kon Yàlla envoyé na leen ñeenti message la la bëgg a wax, envoyé na leen ñeenti message ci alxuraan yoo xamante yépp yenent bi lay wax. Mooy 23 wax yu waaw 6 la, xaa 8 la, yaa 10 la. Boo ko boole ñaar la lay jox? Waaw 6, xaa 8, yaa 10, ñaar la lay jox? Ah, déedéet. 6 ak 8, 14. Waaw.
Waaw, 6 20. 6 ak 8, 14.
Waaw.
Waaw, 6 bi.
Waaw.
Muy 20.
6 ak 8, 14, waaw. Ak yaa 10.
Waaw, muy 24.
Mu jox la 24. Ah, kon kooku leer na. Lan moo waral ñu indi ko def ko 23? Foofu la coow li ne. Ndax booy ñëw da nga ne al wahyu, n'est-ce pas? Al wahyu dafa am alif, am laam, am waaw, am xaa, am yaa. Nii yaa gi sax dañu indi tomb ci suuf, am yanaar lay doon. Waaye alif gële lim fa ne wét, ñu génne ko zakat. Loolu ak zakatul arf. Zakatul arf nag am na zakatul adadiya, comme tey jii bu fekkente da ngay jël adat nga bëgg génne zakat bi, bu fekkente ne 1000 nga am, 1000 boo am da nga ciy génne azaka 100. Boo amee 100 da nga ciy génne azaka 10. Boo amee 10 da nga ciy génne azaka benn. Lu mat lu fukk amul azaka. Mais bu dee xarfiyan nag, ah kañ day am zakat. Zakat moom ci biiram lañ koy génnee, mooy xarfiyan. Toujours da ngay jël araf bi mujj, maanaam bi njëkk, boo koy génnee zakat foofu nga koy génneelee zakat. Loolu moo taxaw mu taxaw 3 23 fois 4. Ñu jógewaat foofu delluwaat ci beneen programme ba ci Ibrahima.
Ibrahima bii kazalika naka noonu ni mu nekkee noonu ba tax ñun ñu mën koo xamee noonu. Xam nga lan moo ko gën a waral? Foofu nag laay duggee ci bastul xuruf. Bastul xuruf am na xeetu xam-xam bi, am na ñeneen ñu koy tuddee sax, mooy asmaul ahot. Liñ koy jàngale bariwul parce que dafa raar. Lan mooy asmaul ahot? Lu am important da ngay jël baat bu ñuy wax fidda, mu ñuy wax fi de tu, nekk ñetti araf, nga bëgg cee liggéey ahot, nga ne faa hóotun, daa hóotun, taa hóotun, asmaul ahot génn na. Hóot hóot yooyu noonu da ngay calculer ñoom ñëpp seen tur ni mu toll, arat bi moom ngay bind tur yooyu noonu ba mu jeex, nga def ci sungufu or ak sungufu xaalis, di ci raayu, di ko sikkar. Ginnaaw boo diviser adat bi en deux, ra xaaj bu mujj bi ñaari xaaj lay doon, benn xaaj bi moom ngay sikkar, ndax ahot kenn du sikkar adat bi yëpp, da nga koy xaaj ci digg bi, jël benn adat bi xaaj ko, wala nga xaajal ko trois fois wala quatre fois, lu mu gën a ndaw daal mooy gën a baax ci ahot. Mais toujours adat bi nafs net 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 kenn du ko sikkar, wala nga yokk adadu nafs bi sikkar ko, loolu d'accord nañ ko ci ahot, mais adadu nafs bi net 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 kenn du ko sikkar. Am na ci biir ahot ñaan goo xam ne moom lañ koy ñaanee spécial. Ñaan gi ci biir Lixlaas la génne. Ñaan gi boo toogee fii di ko ñaan da ngay uum. Xam nga uum? Xam ngeen uum? Ah, sa bëñ yi dootu mën a yëy daal, day dee ci saa si. Ñaan gi rek nga jàng ñaan gi, sa bëñ yi uum, da ngay mel ne comme ko macc tol. Xam nga ne sëñ bi loolu bëri na doole de.
Waaw, ku baax, maa ngi jégalu. Kii mooy taximan bi doon andi xéewal.
Moom la Yàlla jox ndigal tey pour mu ñaanal la.
Kay nii ñëw nii demoon xëccal téléphone bi.
Ayca.
May ko mu jàll.
Salaamaaleykum.
Sukkan, aleykum salaam.
Sëñ Maguette.
Siyaar nañ baax.
Ibrahima Sarr. Sa Baye Fall bi nga nekk nii.
Sarr, Sarr, Sarr.
Tey la ko Yàlla dogal.
Dëgg la.
Di nga xam ne kontaan nañ ci gise gi.
Wallaay azim.
Fa mu jógee xam nga ne sori na. Bëgg la rek moo tax, mais Pire laa jóge, Pire.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Moom sori na. Pire du Dakar. Mais jar na nga moom.
Dëgg la.
Man nit du ma topp nit ki sant, doo ko topp. Xam nga lu ma tax mu bëgg la. Yow nga xam ne Yàlla kese moo fi nekk.
Dëgg la.
Xam nga ñi fi ñëw ñëpp wa kii loolu neexaloo leen. Yàlla moo gis bu xol yi ñu bëgg la, force dañ lay bëgg, ndax fi nga tege tànk. Bu tege sa tànk nit ñi wan la ginnaaw. Man Yàlla rek laay topp nit. Te loolu laa gis ci yow. Ba ma la daaree topp yow ak sëñ Abib, daaree fàcc yéen ñëpp, yéen ñëpp laay siiw. Man xam-xam rek moo ma ñor. Yàlla xam na ko, Jaxaay laa jóg, ci Yàlla ndaw jóg def direct Jaxaay, mais bi dama ni bala maa delluwaat fii di ñibbi, faaw ma teg lu bët. Ay at nii moo di la topp nag, tey la Yàlla dogal ma jàppal ni ma fasantel ma yow couleur ba àjjana. Groupe doom mukk nag. Wala yaa xasim.
Incha Allah.
Yàlla maa la koy def. Yàlla na ko Yàlla téyel suñu bopp. Nga xam ne bëgg na, sopp nan la lool.
Ñoo leen gën a bëgg foofu.
Yàlla xam na ko, yàgg nan laa topp.
Wallaay azim.
Billaahi. Yàlla rek moo tax Fu tànk yow rek yaa ko waral.
doolee nangu.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Pire xam nga ne jegewul. Mais bëgg la rek moo tax.
Dëgg la.
Dama noonu ma def tey dinaa la teg bët. Ba tax bi ma gisee statut bi laa ni moom tey fu ma mën a jaar dinaa la teg, dinaa teg ba nga yow ku ko waxuma kii bu soobee Yàlla dinaa ko teewe. Incha Allah.
Ndeysaan.
Kon dama bëgg a wàññeeku.
Ñu ngi baalu tamit. Ñu nekk ci internet, mbokk internet yi nekk internet yëpp. Ndax am na ñoo xamante ne dañuy woo ba sonn dañuy jot. Am na koo xamante ne sax moom bi ma jotee yàggul, nee na ma at lëmm maa ngi lay woo, mënuma laa jot.
Ndeysaan.
Ma ne ko waa man de xam nga moom samay programme moom.
Dëgg la, dëgg.
Bu Yàlla ne dig ma jot, dig ma jot.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne nag moom mbir mi daal kenn xamul la mu doon, waaye daal.
Dëgg dëgg.
Bu Yàlla ne daa ma jot, daa ma jot.
Dëgg la.
Bu Yàlla ne daañu gisante, daañu gisante.
Dëgg dëgg dëgg.
Ndax ñun dañuy dox ci coobare suñu borom.
Dëgg la.
Fu waaye mën a nekk ci kaw suuf, ma gis la ak ñàkk laa bañ a gis. Li fekk yaa ngi gis ne jant beeg lay tiim, weer weeg lay tiim, ne la jant bi di tiimee, Bëccëg beeg guddi bi di jaxasoo wante ak yow, bëtu Yàlla bi jógul ci yow, bëtu yenente bi jógul ci yow, te man foofu laa samp sama bët, xamal ne maa ngi jàkkaarloo
Est-ce que
ak lu mën a xew, man foofu laa ko samp. Ndax gis-gis yëpp dinañ mës a fat ba mu des gis-gisu sunu borom. Gis-gisu sunu borom rek moo dul fat. Moo tax nag ruddoo ilallah. Moo tax bi ma waaji ne aji haylalun sanqasun, mën a ko loo ci xam, mu wax a wax a wax ba doyal. Ma ne ko xam nga li ma ci jaaxal, yéen tur bi da ngeen koy wutee xaalis. Moo tax sunu borom di leen wan secret xaalis bi ci ne. Tur bi dafa gaaw ci yóbbu nit ci Yàlla. Bu fekkente daf lay yóbbu ci Yàlla, nga ci yéene xaalis, doo egg ci Yàlla, doo am xaalis. Ma ne ko loolu moo leen gàllankoor. Ma ne ko tur bi ci Alxuraan la génne. Mu ne ma noo, tur bi ci Allaahu la génne. Ma ne ko dangaa juum. Mag ñi dañ koo génnee ci Alxuraan ba pare dem nëbbi ji ko ci biir Allaahu, ndax misaan la ñu tolloo, comme ni ñu defee bëstul misaan ñu tolloo. Mais tur bi moo jàpp fa firroo ilallah, gaaw leen dem ci Yàlla, njëkkante leen. Moo la jox 1782. Ñu bañ nag nit ñi comprendre ce qui se passe, ñu wàcce leen ci Allah. Xam nga Allah moom kenn yebu ko, Allah kese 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 kenn yebu ko, ndax boo koy liggéey léegi sa xel ci Allah rek lay dem. Su ko defee nag misaan bi day wàcce yow ci Allah. Ñeneen ñi ñëw ne déedéet, na ngeen ko gën a wàcceel ci 594, mu nekk ñetti jéego yi. Waaye tur ba ma nga jógee fa firro ilallah. Man mii liggéey naa ko ba gis rawaan bi. Xam nga tur bi boo ko di liggéey dëgg, bu ijaab bi ñëwee, xam nga noo koy xamee? Bu ñu la joxee 10 000 tey, bu subaa 20 000 lañ lay jox. Bu ñu la joxee 20 000, bu ginnaaw subaa 40 000 lañ lay jox. Bu ñu la joxee 40 000, bu ginnaaw subaa 80 000 lañ, moom day doublé. Li mu lay jox da koy doublé. Da ngay dem ba dootu am soxla xaalis. Léegi man nag, man maa soxlawul xaalis, man soxla ma ko de. Man tur bi moo la ko gën a xam, moo la gën a xam ne man soxla ma xaalis. Man xam loo bëgg, man yent bi rek laa bëgg.
Moo wóor, moom rek moo wóor.
Man moom kese laa bëgg.
Mooy lépp.
Man sallallahu ala Muhammad rek laa bëgguma dara. Moom kese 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 laa bëgg. Mën naa la fay jàngal 100 tur Yàlla fii ma toog ci jotaay bi, benn bu ci nekk bu la neexee boo demee def gis, mais soxlawuma leen, ndax ñoom ñëpp jël nañ seen lumière jox ma ko, ma ànd ak ñoom ci sallallahu ala Muhammad. Wax naa ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko, jàngaloon naa leen ko tamit. Ñi naa leen Yàlla bi mu ne inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi, Yàlla ak julleem da koo dëxëñ ci biir la mu def faf faf. Déggoo ma de, sallallahu ala Muhammad, Yàlla da koo far dëxëñ ci biir fa mu diglee julli leen. Waaw, salaatu bi la jël dëxëñ ko ci biir. Yàlla xoolal ci salaatu bi la taxaw pour mën a teg si alquran bi mu dëgër. C'est comme kon teg si alquran mooy dem bay sukkandiku ci salaatu bu jëm ci moom ngir mu mën a dëgër. Inna la wax, dafa préciser waat teg ci allahu Yàlla ñëw na ci sallallahu wala ñëwu fa, wa malaikatuhu, ñooñu dafa am lu ñu leen annoncé, ndigal la. Yu salloo na salla ñëw na wala ñëwut, ala ñëw na wala ñëwut, annabi yu kan mooy kan? Xanaa du Muhammad. Génne ko ci inna Allaha wa malaikatuhu lu ciy des. Alxaaji Amadou, génne ko ci inna Allaha, lan moo ciy des? Ku ci xam lu ciy des rek wax ma lan moo fay des. Inna wa malaikatihi yaa ayyuhal lazina amanu, lan la nga leen di wax? Inna wa malaikatihi yaa ayyuhal lazina amanu, yow tudd nga leen rek, lan nga leen di wax lan? C'est très important. Fastamih lima yuuxa. Ndax ki ne allamal insaanu maalam yaalam, soo ko dégloo mu xamal la loo xamante ne bokkut ak li borom këyit yi di wax. Waaye nag day fekk nga sukkandiku ci këyit yi doon ko maandu nag. Waaw, texte bi moom danga koy topp, jàngal Alxuraan, Jëfe ko comme ni ko sëñ Abdourahmane Ndaw di jàngale ak ni mu koy toppee. Li ci des nag moom moo ko yor. Benn parenthèse la woon, benn yoon kese la woon ci wàllu xam-xam buy dox ci loolu. Yal nañu Yàlla dolli sutura nag. Loolu rek moom moo jar a ñaan. Kaa ma xamal leen, xanaa xamoon ne boo amee billet 10 000, bind ci fii jii di xaa, fii jii di xaa ba mu fees dell, nga raxas ko, jël ndox mi di ko raayoo, bu 10 000 tàqali ko ak yow, daa fekk wér doo fii jii di xaa. Benn façon xaalis ak ngoog. Ma dolli la beneen, ma dolli la beneen. Fii ba suba mën nañu wax ci xaalis, soxlawu ma ko laa wax. Li ma bëgg mooy salalaaw laa jëndee loolu. Maanaam damaa jënd sama bëgg ndey, bëgg baay, bëgg lekk, bëgg naan, sama lépp dama ko jëndee sallallahu ala Muhammad. Bañ naa ko su ma toogee lekk ma sax du ma sentir damaa war a xiif. Démb bi ma xëyee suba laa gëj a lekk. Bi may lekkaat fii ci guddi gi 2 heures du matin jot na. Dérangé wu ma sax. Soxna si moo ñëw ne ma: "Yow doo lekk?" Ah, xam nga rek sa comme defar nañ ba pare, mënuma ci dara. Ah, ma kii rek. Waaye ndax lan? Salalaaw gi may dund moom moo tax. Waaw, waxuma nag waa ji ne: "Ah, man de damay xiif sa waay." Man damay xiif comme yéen. Waaw, damay xiif de, damay xiif. Te wird, sëñ Abdourahmane a ngi laaj ko wird lu muy xiif loo waate. Boo dee wird nii da ngay xiif, da ngay teel a xiif, mais salalaaw ngay wird te doo xiif. Moo tax la ndaw sa waxoon rek barki démb rek, maa ngi koy nuyu di ko siyaar baax, xam naa dina ma xool ci internet bi. Muy nee na fi mu toog di wérd la jékki-jékki am ku ko tiim ne ko del jàng sootu Yaasin, am ku teg ci wetam ku jigéen, ñoom ñaar ñuy jàng na ko ne ko mokkal naa ko. Xam nga ne kooku nooy na nepp, rawaan boobu nooy na de. Ah, rawaan bi ne ko mokkal naa ko te moom mokkalagul, rawaan boobu nooy na de. Dégg nga, nee na nees tuuti ñu jële ko fi yóbbu ko ci Kaaba ga muy tawaaf, ànd ak ñaari ñoo xamante ne ay tubaab lañu, ay góor, ñoom mënuñu tawaaf mais moo leen di jàngal ñuy tawaaf. Ma ne ko rawaan yooyu tamit tàggat nañ leen de, ñooñu de moom ñu ngi ci yoonu njullit moom wér na moom, rawaan yi moom tuub nañ moom. Dégg nga, ñu ne deetawaay mu am ñaari xale yu ko romb di wër ñoom di tawaafal seen bopp, te ci ñoom la ñu bokk. Ma ne ko yow am nga ay doomu invisible ah. Waaw, ñii say doom lañ, ay jullit lañ nag, mais say doom lañ, ay doomu invisible lañ. Nit kon mu ngi am ay doomu invisible te du ko xam. Danga yaakaar da ngay tëdd nelaw yeewu nii rek, jinne yi ñëw xool la nga jaaxaan nii, affaire yëpp ne fàng, ñu romb ko dem. Xanaa dañoo ñàkk fayda. Ah, dofuñu de. Am na loo xam ne nag tey du ma ko jàngal, du ma ci wax. Waxu yu vulgaire yi moom naa ko bàyyi pour beneen, mais tey moom naa ko yiwal rek. Programme bi noonu lay doxe. Kon nag li nit di xam, sunu borom moo koy def. Loolu Yàlla moo ko def. Yaa aali am roosin hay roosin kandaru yoosin 1111 ci xobu digoor, weer ko ba def ci sungufu or ak sungufu xaalis, di ci comp, di def ci ndox, di ko sangoo. At bi nga ko sangoo, bi nga juddoo ba toll fi nga toll, at boobu ni muy neexee, yeneen at yi nga romb yëpp du neexee comme boobu. At booboo ciy gën di moom da nga koy xam, yow da ngay xam ne at bii moom, yuu bii moom beneen affaire la. Ma dolli.
Xam na man moom sama xol fees na, xam naa ne nga defal ma ñaan rek comme que damay wëññeeku.
Tey moom sëñ Abdourahmane mooy ñaan moom, loolu la Yàlla wax.
Kontaan na macha Allah.
Waaw, sëñ Abdou, defal ñu ñaan.
Defal ñu ñaan rek yee kon foofu jëm daa sori, mais xam nga daal dana xam ne suñu xol moo jógul ci yow moom, suñu xol tooy na moom, macha Allah.
Yàlla nee na yaay ñaan moo tax.
Suñu xol tooy na la.
Macha Allah.
Macha Allah. Daayira bi moom benn junni nga ci.
Macha Allah.
Amiin.
Yal na Yàlla nangu.
Jërëjëf, macha Allah.
Barke bi saa salaam. Loolu nag moom mooy li jar a ñaan.
Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf, kontaan na.
Wallaay azim.
Incha Allah.
Kon loolu mooy li nga xamante ne moom mooy li jara ñaan.